Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ci xibaar yi gën a fës ci bis bi, nañu koy àndee ak yéen saa su nekk rek. Dañu koy dooree foofee ca Ndar, nga xamante ni ñetti xale yu jigéen ak ñaari góor ñoo daal di lab ci gaal boo xamante ni mu ngi doon dem ci Espagne. Bu ñu sukkandikoo ci ñeneen ñi nga xamante ni ñoo nga fay liggéey ci wàllum napp, kenn ci ñoom nag li mu xam ne rek moo di jamono bi ñëpp ñoo xamante ni xamee woon nañ leen ci liggéey wàllum napp, jamono bi dem nañ Espagne. Mu nekk rek mbir moo xamante ni boo moytuwul dina suuxal seenub liggéey, te sax am na ñoo xamante ni ñu daan dem di andi jën, jamono bi ñoom seen dara dematul. Li ko waral moo di ñu ñaan àll ñëpp dem nañ Espagne. Mu nekk nag njàkkare ak tiis foofee ca Ndar.
Jaaxle am na, jaaxle am na tey. Képp koo xamante ni danga nekk doomi réew mi, doon sénégalais, war ngaa am njàqare ci lii nga xamante ni moo xew ci immigration clandestin. Tey bu ñu toogee bay gis famille lëmm, yaay, papa, doom, ñoom ñëpp ñu wàcc seen kër, wàcc seeni tool, wàcc seeni gaal, wàcc seeni matériel, bàyyi fi seen cosaan, dugg ci gaal yi jëm Europe, war nañoo taxaw seetlu lan moo waral lii, ndax Sénégal mës naa yegg fii. Tey ñun askanu napp, suñu gaal yi amatuñu mool yu leen yóbbu géej, suñu camion frigo yi amatuñu chauffeur yu leen dawal. Boo demee ci tefes yi yëpp a gental, gaal yaa ngi taxaw, amul benn capitaine yu leen yóbbu géej, gisuñu kenn, tefes yëpp gental na. Waaye waaye suñu amatul jën wu teer ci tefes yi, ndax askan wi dinañ dundati ci jën wi? Waaye waaye nañ leen taxaw seetlu te nguur, état bi nga xamante ni tey ñoom la ñu jox suñu doole, jox leen suñu alal, ñu war di aar, di saytu, di sàmm li nga xamante ni tey mooy géej, ñoom lan moo ci seen responsable? Ndax état moo war a sàmm doomi réewam, moo war a aar doomi réewam, état moo war di dundal doomi réewam, moo war di leen sécuriser, moo war di leen utali xëy, bu ñu feebaree moo war di leen faj. Waaye bu ñu demee ba nga xam ki nga xam ne danaan dimbaliwaate ci dooleem, di dem géej, di ñëw, di naru, di maye, di dimbaliwaate ñi nga xamante ni daaw ñu am, daan nekk ci tefes gi di xaar gaal gi teer ñu neeraan, tey kooku moo dem ba moom di tàllal loxo di yelwaan, kooku bu amul fu mu jëm dana mbëkk. Te tey gaal yaa ngi dem, ñii ñi ngi dem di yegg, ñii ñi ngi des ci géej, ñii ñi ngi ci désertu Libye bi, ñii ñi ngi teer Maroc, ñii ñi ngi teer Mauritanie, te ñooñu ñëpp doomi Sénégal lañ, ñooñu ñëpp ci askan wi lañ bokk.
Ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru nag, recteur ba li mu bëgg moo di takku der ya daal di fay ñëwaat ngir saytu kaaraange bërëb boobee. Waaye nag loolu nag neexul benn yoon ña nga xamante ni ñoom ñooy étudiants yi, ba tool ba loolu waral seen réunion bi daal am na ci ay ponk yoo xamante ni d'accorduñ ci. Ña fa teewoon ci ñaari côté yëpp wax nañu naka lañ gisee waxtaan bi.
Wane na ni sécurité bi, donte am na ay progrès yu bëri yoo xam ne am nañ si, am na lu sooxe, parce que terewul ñun ñu mën nañu dugg suñu biir fii, yàqati fii, taal fii pendant 2 heures de temps te dara xewul. Loolu nag dafa tax ñu gis ni UCAD police ba dafa mën a am présence permanente pour mën a protéger ñun ñi, protéger biens yi, protéger archives yi.
Waaw, am na ci ay points yoo xam ne d'accord nañ ci, am na yoo xam ne tamit d'accorduñ ci, parce que boo jëlee man bii gën a saillant bi ma koy jàppee mooy teewaayu force de l'ordre yi ñu bëgg ci biir campus social yi. Loolu duñ ko mën a nangu, parce que bu ñu xoolee rek histoire bi ci gën a jege muy deewu Bassirou Faye, li ko indi mooy policiers yi ñoo duggoon ci biir université, te policiers yi saa yu duggee ci biir université yi dañuy dóor, di toroxal étudiants yi, di leen provoquer. Loolu nag mënuñ ko gis. Am ci ay exemple, mort d'homme moo supérieur lépp. Même 1er juin li fi xew, bakkanu doomu aadama moom moo ko gën a fo.
Ñoo daje fii pour waxtaan, waxtaanu biir néeg, ndaxte événement yu xew mois de juin bi mu weesoo, ni ko dundee, dañu taxaw gëstu, xool nan lañu mën def ba nga xamante ni événement yu mel noonu du fi amati. Pour loolu nag mën a am, pour mën a xam yoon yi jaar pour événement yu mel noonu bañ a amati, il fallait que ñu xoom lan moo ko wundu.
Ca diwaanu Tivaouane nag, foofee waajuru ndongo yee jàngee ci lycée Ababacar Sy nag, ñoom li ñu xam ne moo di gannaaw sart ba nga xamante ni nguur gi sartaloon na ko ngir ñu yamal inscription yi 5000 francs, ka jiite école ba nag moom deful loolu. Ba tey mu ngi wéy di laaj 2000. Ñoom nag li ñu jàppalee loolu moo di jaarul benn yoon ci ay jamono boo xamante ni néew di doole yi dañoo bëri, waaye itam dund gi metti na. Ñoom nag li ñu bëgg rek moo di nguur gi daal di atu ci jogal bi nga xamante ni jëloon na ko ngir ka nga xamante ni daal moom moo jiite école boobee daal di koy respecté.
Mu nekk ay malversation yoo xam ni proviseur bi moo ko orchestré, ànd ak ay complice am, di ñàkk respecté li nga xam ni ay arrêté yi nga xam ni état da koo teg, parce que am arrêté interministériel du 27 mars 2023 00 74 30 bu ne inscription wu école yi ci lycée yeeg yooyu warul passé 1000, warul passé 1000. Maanaam yow lu la neex defal, waaye bu mu passé 1000. Proviseur nag moom nee na du def loolu, moom 2000 la koy def par force. Kon bu ñu jàppee loolu mooy pour moom, pour proviseur bi ak ñi mu àndal, ay hors la loi lañu. Beneen bi ci des mooy moom kon am nañ 1000 boo xam ni mu ngi koy encaissé ci doomu waa Tivaouane yi, di ko def ci poosam. Te bu ñu calculer ca lycée Ababacar Sy ba, 1000 yooyu bu ñu paree day nekk 14 millions et quelques, maanaam presque 15 millions yoo xam ni day dem ci gafa gaf ak ay complice am yi nga xam ne ñoo nekk ci APE bi, ak complice am yi nga xam ne ñoo nekk ci comité de gestion bi, ak complice am yi nga xam ne ñoo nekk ci lycée bi. Kon ñooñu noonu, intendante bi ci la bokk. Kon ñooñu noonu am nañu 15 millions presque boo xam ne dañu koy séddoo kaw waa Tivaouane, te yoon di leen tegu leen ko ci yoon, du dëgg du yoon. Loolu nag moo tax ñu jóg di daal di ni lii dafay daal di jeex. Léegi nag dem nañ ci préfet, bind nañ ko, jox nañ ko, yëg na ko.
Moom nag, ginnaaw bu jàppee ni moom dañ ko fi affecté, bu Tivaouane yàqoo yoonam nekku ci moom affaire mi. L'essentiel, ñun def na li ñu war a def diggante suñu diggante ak préfet. Dinañ dem IA déposer fa lettre, dinañ dem aussi ci procureur, parce que am nañ une trentaine de personnes yu pare pour porter plainte devant le procureur, parce que lii dafa am escroquerie, am détournement.
Ci diwaanu Sénégal, ab kuréel jug na taxaw ngir bëgg a àddu ca la nga xam ni moom moo xew diggante Israël ak Palestine. Bu ñu sukkandikoo ci ñenn ñoom, liñ jàpp daal moo di nguurub Sénégal jamono bii tëddeewul njaaxaanaay, dafa toog rek seetaan wa àddul benn yoon ca xoqatal bi nga xamante ni ñoo ngi xoqatal doom Palestine yi te ñuy ay jullit. Ñoom nag li ñu bëgg moo di boycotté bépp produit boo xamante ni moo ngi jógee foofee ca Israël.
Noo ngi woote doole àdduna bi ak organisation yi nga xam ne ñoo yore àq ak yelleefu doomu aadama ngir ñu def seen pression occupe Israël ngir ñu arrêté ci ni mu gën a gaawe li nga xam ni mooy congum militaire gi nga xam ni moom la ñuy def ci population yi nekk Gaza. Noo ngi woote ci ñetteel bi réewum Sénégal mi nga xam ne moom la ñu cërale mu yor comité bi nga xam ni mooy dox ngir sàmm àqu ak yelleef waa Palestine. Noo ngi koy woo mu xoolaat position wu jàmbura bi nga xam ne at yu mujj yi moom la jël ci question israélienne bi, nga xam ni mu dox ngir lii nga xam ne moom la Israël occupé mu dagg lépp loo xam ne lii ab jëflante la diggante sunu réew ak Israël. Noo ngi woo population yi nga xam ne mooy population sénégalaise ak seen diine ju woro ak ñoom ñépp bàyyi xel ci soutenir waa Palestine. Noo ngi woo peuple bi aussi mu ànd ci mouvement bi nga xam ne moo ngi woote ngir ñu daggoo ak lépp loo xam ni ay produits la yoo xam ne yi day jóge Israël wala ay produits yuy jóge ci ay société yoo xam ne yi dañuy jàppale Israël.
Démb ci àjjuma ji, ñenn ñi bokk ci société civile bi ak ña fare ca kujje gi def nañu ab doxu ñaxtu ngir ñaawlu ñañu jàpp ci kaso yi, tudde leen ay détenus politique. Waaye itam naqarlu nañ bu baax a baax Ousmane Sonko, jëf yi nga xam te ne jamono bi mu ngi koy dund. Waaye itam procureur la mu àddina kat dafay ubbi dossier ca gannaaw ba ñu génnee yenn dossier yoo xamante ni mu ngi ñeel wér-gu-yaramu Ousmane Sonko. Ñoom nag li ñu xam ne daal moo di procureur tëddeewul njaaxaanaay, ñeen ñoom daal di ci àddu, ñu déglu leen.
Nous exigeons la libération des milliers, des milliers de détenus, à commencer par Ousmane Sonko, dont nous exigeons la libération en respect des dispositions du droit humanitaire. Le droit humanitaire dit quand un détenu, ses conditions de santé sont incompatibles avec la détention, il doit être libéré.
Ni ko DGE nekkee, comme ni ko ministère de l'Intérieur nekkee, joxuñu cër Sénégalais yi, Macky Sall la ñuy liggéeyal. Looloo waral ñu bàyyi ba 11h30 ñu soog ñoo jox autorisation, mais loolu mënul yàq dara, parce que ku xool mobilisation bi xam ne Sénégalais yi déterminé nañ. Kon nag gars yi, lii avant goût la. Incha Allah, on reste mobilisé parce que combat bi mi ngi suñu kanam. Il nous faut beaucoup d'énergie et encore beaucoup d'autres mobilisations. Libérer tous les détenus, c'est une exigence aujourd'hui. Waxtaane wuñ ko, ñaanuñ ko, saraxuwuñ ko, c'est une exigence.
Kuréel gi ëmb ñenn ñi liggéey ci wàllum collectivité territoriale, ñoom nag gannaaw grève yu métti yoo xamante ni dooroon nañ ko, xaw nañoo dettu ginnaaw tuuti, waaye nag dañ koy continuer. Bu ñu sukkandikoo ci ñi liggéey ci ñoom nag, léegi semaine bu nekk daal gën gaa néew 2 fan dañ ko toog grève, yeneen fan yu des ñu daal koy liggéey. Waaye nag nee nañ bu nguur gi jëlul ay dogal, daañu delloo buum ca mboy mboy ba.
Ñu ne ñu ngi ko fixé ci semaine la yem, maanaam du weesu semaine te dajewuñu ak premier ministre ak ki nga xam ne moom mooy le ministre des Finances pour que ñu mën a régler problème boobu. Moo tax it intersyndical bi décidé na, waaw, teg ji loxoom tuuti, parce que dañuy wàññi rek, dañuy allégé comme ni ko tubaab di waxee, grève bi nga xam ne 120 heures la woon, mais dañ koy allégé yóbbu ko 48 heures ci jeudi 2 ak vendredi 3 novembre 2023. Waaye bu fekkee dara xewul boobaak léegi, bu dara xewul, dañuy delloo buy buum sa boy boy ba rek, defaat 120 heures yi nga xam ne moom la ñu tàmmoon di def. Monsieur le ministre Modou Diagne Fada dalal na intersyndical bi, intersyndical travailleur collectivité locale. Initiative boobu mu am ba rencontrer intersyndical bi pour voilà wut saafara ci ki coow li nga xam ne yàgg na, crise bi yàgg na, nga xam ne wax dëgg Yàlla ku nekk yaa ngi ci am lor.
Surtout population yi nga xam ne dañoo soxla këyit. Wax na de ne ci diir bu gàtt dinañu rencontrer le premier ministre ak le ministre des finances pour ñu waxtaan. Engagé wu na tamit pour respecter li nga xam ne moom lañuy la intersyndical proposé ko, maanaam li ñu ko proposé dadi 4021 certifiés yi, maanaam ñi nga xam ne nii càmbaroon nañ leen ba xam ne ñoom ñooy kat war nañ leen mën a fay suba suba suba, ñooñu dinañ leen fay. Wax na loolu, waxtaan nañ ci ak moom.
Mbokk yi, li moo gënoon fës ci xibaaru bis bi, di leen jóg di daje suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf.